Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Suivez l'actualité politique, musique, buzz, sport, société. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Contact 77 732 92 37. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Ñii baal Papa Youssou moom rek la ñuy baal. Ñii baal Wally, Wally rek la ñuy baal.
Dëgg la.
Ñii baal Tarba, Tarba la ñu bëgg. Man dugg naa ci boutique Foot le Cœur, gis t-shirt bu ñu def arc-en-ciel, mu neex ma lool sama xol, ma jënd ko.
Xam naa
Parce que tey ñu bëri xam nañ couleur bi grâce à eux.
Parfaitement.
Gis nga nit di nga bëgg benn affaire, waaye nga toog nga am gëm-gëm. Mais musuma bokk ci ñi sàcc oto. Waaye ma laaj benn affaire. Ma posé benn question.
Waaw.
Moom xaa kër bi dafa day sens.
Kan si?
Kilifa bi day sens moom.
Macky ngay wax.
Waaye père yu.
Père yu.
Waaw, day sens léeg-léeg. Du ma ne ok, man je suis un neveu de tonton Bouba. Ok, lii dama ko tuddee. Alors que tonton Bouba mi ngi xaar nga ñëw ci moom. Yow nga yóbbante tonton Bouba. Yóbbante àggul tonton Bouba, tonton Bouba tam taxaw di xaar nga ñëw ci moom.
Nga ñëw ci moom.
Waaw, day mel ni da nga ko manqué de respect.
Non, ñeme woo Youssou Ndour xam nga.
Non, kaay mo yow xanaa fàtte ma fàtte tamit nag.
Non, ñeme woo grand bi.
Waaye yow bu ma ko ñëw ko mu xam ni.
Ah, xoolal boy.
Xam ni kay waa ñëw na ko de.
Ñoo ko xoolal wuy ma.
Père. Yaay cool.
Maa ko des.
Ah, kon de defal nga Sénégal loo xamante ni. Defal nga Faramare ñu loo xamante ni. Nañu pare. Émission bi du àgg.
Waaw léegi.
Ah, émission bi du àgg. Oh, ndeysaan du àgg.
Du àgg. Ah non.
Dama laa xam.